Bis bi Sëñ Béthio rek ko daa jiite. Xam nga lu gën a garaaw? Ba mu ko tàmbalee di sant ba at mi mu ko mujj a cant muy 2019. Man mii bi sëñ bi tawatee, damaa bokk ci ñim àndal dem Bordeaux, ndax saa yu daan dem ñoo daan àndal. Muy faju ji. Waaye bi sëñ bi nekkee ca paj ma, ba mu wóor ko ni am na ngantal ñëw, dootul mën a ñëw ngir jiite si bis bi. Man mii bokk naa ci ñim jox digal ñu ñëw, damaa ko jiitu si. Booba ba may ñëw xam naa ni du ñëw, waaye bëggutoon taalibe yi yëg ko, ndax buñ ko yëgee duñ ko attan. Ndax ñoom sëñ bi rek leen bëgg. Maa ngi dégg. Waaye xam nga lu gën a garaaw? Dani ma bis ba kat du ma ca mën a ñëw, waaye soxna Ayda Diallo moo ma cay wuutu. Taxawaay ba ma ca daan am ak la ma ca daan def moom laa sant mu def ko. Te loolu xam nga lu ci gën a garaaw? Témoignage bi mooy àdduna sépp ko seere. 17 avril bu mujj bi, baas ba la muy rëy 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 fa seen bëgg daan toog moom la fa teg. Ña fa daan nekk ñëpp nekk fa mu di ko doxal. Loolu liggéey bi la. Ndax da ko wóolu.
Dëgg la.
Ndax boo gisee soxna Ayda dafa yàgg ak Sëñ Béthio. Soxna Ayda nii bi muy jébbalu ki Sëñ Béthio 12 at la am ak ñaar.
12 at ak ñaar.
12 ans.
Ndeysaan.
Mas na jàkk Sëñ Béthio nag mus ta xef, moom rek la gëm. Loolu Sëñ Béthio ko dimbilee.
Ndeysaan.
Doonoon ku yàgg am pëstéef, yàgg bëgg sëriñ bi, yàgg xeñtu ak taalibe. Daana dem kër Sëñ Béthio, boobu Sëñ Béthio Tuubaa lépp lu muy ne di lay suuf sax, di lay kër ga, di ko setal ngir bëggug taalibe. Yaa ngi dégg? Muy dem ba yàgg ca biir loolee taalibe ga dox na ci lu yàgg, Sëñ Béthio da ko def soxnaam. Ca biir soxna sa nag mu am ak ràññee ci xam ne Sëñ Béthio mii borom kër la, waaye ab sëriñ la. Mu bàyyi fa rôlu borom kër ak soxna rek, jël rôlu taalibe ko sëriñam.
Doon taalibe.
Waaw, di doxal rôlu sax soxna seeg borom kër gi ba mat, waaye daa favoriser rôlu taalibe bi ak sëriñ bi, ndax xam na ne looloo sut. Sëñ Béthio di gis doxinam ba gis na doxin wii wér na, wóolu na ko, mu def ko jëwriñu Jannatul Mahwa. Jàppal benn.
Benn.
2004 la ko def.
2004.
Waaw, 2004.
Loolu tey.
Dëkkub Jannatul Mahwa mooy dëkk bi ko Sëñ Saaliw jox. 1000 pàkk la woon ak juróom. Sëñ Saaliw jox ko ko mu dëkk ca, dëkk ci taalibeem. Soxna Ayda dem ba mu wóolu ko ci taalibeem, mu doon jëwriñ foofu. Neel benn.
Benn.
Ñu dem ba yàgg pëstéef bi gën a yokk. Sëñ Béthio daat ko ciy dollil jëwriñu Madinatu Salaam. 2006. Xam nga kon garab baa ngay yokk. Te loolu lépp ci taalibe lay màggee. Ñuy dem ba yàgg nag pëstéef bi di gën di yokk. Te jëf ji, xanaa xamoon ne Soxna Ayda moo njëkk a takk 300 millions jox Sëñ Béthio ci màggalu Sëñ Tuubaa gi. Màggal gii ngay dégg ñu naan milliards Sëñ Béthio 300 millions yu bokk buum.
300 millions.
Sëñ Béthio 87 la ko Sëñ Saliou seexal. Ba fii may waxee yow, jëwriñ ju ne Sëñ Béthio am na ko, boole na la ak mbooloo mu ne bàyyiwuma kenn. Jëwriñ ji njëkk a takk 300 millions yu bokk buum jébbal ko Sëñ Béthio ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, Soxna Ayda Saliou la. Kon koo xam njàmbaaram wér na. Muy benn. Muy dem ba yàgg pëstéef bi gën a yokk, Sëñ Béthio xëy doog koo def jëm, def ko universel. Ba tey defu ko jëmmam bi. Xam nga lu universel mooy koo xam ne léegi yow li nga may présenté dootul ab dëkk ki gox. Foo wàccee ci àddina mën nga fa nekkal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Universel gi sax ban atate la?
2016.
2016.
2016.
Ñuy dem nag ba yàgg mu doog a xëy ni ko yaay man may yow jii mu ko wax. Ne ko jàpp ci we dëgg-dëgg, jàpp ci man la ma Sëñ Saliou waxoon waxaat naa la ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Daal koy wax ne ko la ma Sëñ Saliou waxoon ne na ma defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax. Bakkan nekku ci àdduna, nekku lépp Sëriñ Saliou woo. Ku ko weddi Sëriñ Saliou nga ko weddi. Mi ngi ko waxee Dakar mbay gii 19 avril la. Booba ñu ngi 17 avril fii ci Thiès 2017 la. Ban 17 avril ba ginnaaw suba ga 2016 lan 17 avril di fii.
Boobu maa ngi fa woon, maa ngi fa woon.
Man dama naan la gars yi nee na dama ko fekkee laa lay wax, maa ngi toog, yaa ngi dégg?
Billaay.
Léegi nag mu dog koo def jëmmam. Gis nga 1 milliard yu bokk benn buum ba Sëñ Béthio ba mu dajeeg Sëñ Saliou 46 laa la wax. Ba fii may waxee ak yow, taalibe bu ne Sëñ Béthio am na ko, am na ci jëwriñ ju ne boole na leen ak mbooloo mu ne. Waaye jëwriñam jum booleeg mbooloo mu takk ci buum 1 milliard yu bokk buum ñëw jox ko ko ci màggalug Sëñ Tuubaa gii, Soxna Ayda ko njëkk a def.
300 millions.
1 milliard.
1 milliard. Fa mu jógee sa dafa sori.
300 millions. Déet, te kat daa jógee ci 300 millions dal ci 1 milliard. Te at mi mu joxe 300 millions ci màggal gi, da koo tuulante ñaari yoon ci at mi, ndax da koo jox ci màggal gi, Sëñ Béthio béeg mu ne ko 17 avril dama la koy jox.
Ndeysaan.
17 avril boobu yi mu takkaat 300 millions jox ko ko.
Muy 600 millions.
Dama laa bëgg wax ne la liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn mësu ko cee man. Kooku pësteef bi mu am ak njàmbaar ji mu am, waxuma la ay jigéen ak i góor, góor ñi ak jigéen ñi boo leen boole woon mënuñu ko.
Te yoonu Serigne Touba yi pas-pas la xam. Cheikh Ibrahima nee na xàmmeewul kuy wax, ku jëf la xam. Soxna Ayda pëstéef bi ko jiital lislaam nee na pëstéef boobu ko ci raw yaay raw. Soxna Ayda jiite wuñu julli. Bu julli jotee maamum lay doon, ñun ñooy doon imaam. Soxna Ayda jiite wuñu naafila. Ñun ñii ñooy doon naafil, bu naafila jotee maamum lay doon, ñooy doon imaamam. Tudd doom bu jotee man mii maa koy tudd. Bu ma amee ngant universel bu bakka ko wala seen Saliou Mbaw. Ci jamono seen Béthio ba tey. Bu mayee seet jotee man mii di waxee yow maa koy def. Néew bu faatu maay jullee. Kon yii lislaam di wax jigéen, soxna Ayda amul lu mu ci jiite. Nit ñi li ñuy wax nañ ko xam. Màggal gi ngay dégg ñaa la moo tudd doom yaag moo mayee seet yi, man mii di waxee yow maa ko tudd di. Ñetti doom la maa leen tudd. Jox ko muy ñaan. Fotokat ba foto loola. Yàqkat ne yooyu day yàq loola wax ko ca. Te li gën a garaaw ko mooy lislaam sax may na jigéen mu tudd doom te jotu koo def de. Waaye man Saliou maa ne la lislaam sax may na jigéen mu tudd doom te doo dégg ko jàng fiq ko ko weddi. Mariama yaayam a ko tudd. Waaye Haajara mii moo tudd Ismaahila. Te ba fi mu toll ni jigéen mën naa tudd doom. Waaye taxul mu def ko de, maa ko def. Seet yan mayee sax ca juróom-ñaari seet la maa ko mayee di. Te ba ma koy mayee sax fatu na. Waaye ngi dégg kon lu mu nu jiitee liggéeyub Sëriñ Béthio bii la ko Sëriñ Béthio doyloo wóolu ko teg ko ci loxoom. Moo tax fu màggal gi tolloon, Soxna Ayda yóbbu na ko fu ko raw. Fu gàmmu gi tolloon, yóbbu na ko fu ko raw. Waaye cantu 17 avril gii, fu ko Sëriñ Béthio mos a bàyyi ba doon benn la, fi mu toll yóbbu na ko juróom ba fukk.
Yóbbu na ko fu ko raw.
Xasaayid yi nag, ndax feuille de route bi Sëriñ Béthio Sëriñ Saaliw dane ko waxal sa taalibe yi nan fonk màggalu Sëriñ Tuubaa gi, nanu fonk gàmmu gi, nanu fonk xasaayid yi. Sëriñ Béthio ne maa ci dolli 17 avril, ndax bu du woon ak moom kat du ngeen ma am ba ma am ko. Mu may jox ndigal ma leen ko jottali. Daan ne feuille de route baa ngoog. Li ki des nag cofeel rek la tudd, ab taalibe koy def diggam ak sëriñam. Lii mooy liggéeyub Sëriñ Béthio bi. Soxna Ayda Sëriñ Béthio wóolu ko teg ko ci loxoom, waaye kin wóolu de wóor na. Ndax màggal gi Sëriñ Béthio bi mu fiy jógee 3000 nag la mujj a màggale. Bi mu fi jógee léegi matul ñaari at, xoola dafay jógee bàyyi fi Soxna Ayda ay weer lañ ko teg màggal jot. Waaye xam nga lu màggale moom 7000 nag, kooku yokku ko.
Yokku na.
Kon liggéey bi ñu ko jox sàmm ko. Yaa ngi dégg? 17 avril bii Sëriñ Béthio bi ko doon def ñett, ren jii ni mu ko waajalee yóbbu na ko fukk.
Gis nañ sa wàccaay bi fu mu nekk nii, ay image yoo xamante ne boo xoolee xam ne dañuy dëggal li nga wax nii ci wàccaay bi.
Pour wax la rek. Te loolu lépp mooy mat gi mat lim doon. Xanaa xamoo ni ab yonent dootul am ci kaw suuf. Xam nga léeg-léeg ma dégg ko naan nangam jigéen amul mel na maqaama ci lislaam mu góor mën a am ci yàlla. Te yàlla waajalu ko jigéen ci mu man koo am. Amut laa la wax. Jamono ji ab yonent dootul am, yonent jeex na. Ndax yonent bi tëj ak yonent. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyyin. Xam nga ginnaaw yonent man maqaama féete ko ci maqaama yi? Siddiqiya. Alxuraan ko wax ulaika mahal lasina an'ama allahu alayhim minan nabiyina. Bu jàllee wa siddiqiina moo ci topp. Wa sohadaa yi doog a ñëw, wa saalihiina doog a ñëw. Kon jamono jii ni toll xam nga ne maqaamam siddiqiya moo ëpp doole. Ndax maqaamam yonent dootul am, ndax yàlla dootul yónni kenn. Kon siddiqiya moo ci topp, am déet? Siddiqiya moom yàlla fal na ko jigéen. Waaw, sayyidatuna Mariama. Alxuraan laa lay wax deman woon ne gaa yi nee nan. Alxuraan moo ni sayyidatuna Mariama wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taxaa mansur kayfa nubayyinu lahumul aayaati su mansur anna yafakoon. Yow Isaa sa ndey ji siddiqiya la. Waaw, la gën a fort comme yàlla def na ko jigéen. Kon la mu gën a fort dafa mat a wax. Yaa ngi dégg? Moo tax nit ñi yi ñuy wax sax liñ ci xam du bari. Yaa ngi dégg? Wàllu principe ak wàllu maqaama ak wàllu daraja, góor ak jigéen la ci yàlla yemale. Ku ci raw sa morom raw ko. Ku ci ëpp sa morom pëstéef raw ko. Man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. L'islam di su ko atte ci xalaatu nit ñi ak opinion publique. Da ngay dem ci ki fi indi woon l'islam. Waaye ak taalibe kenn da ko atte ci xalaatu nit ñi.
Dëgg la.
Ku fexe ba nit ñi bëgg ci yow if te sab sëriñ bëggul ci yow, sag taalibe yàqu. Dama laa bëgg a wax lu leer. Gis nga nit ñi ànd ak Soxna Ayda, léeg-léeg nga dégg koo xam danaan nekkuñu ci taalibe wala nekkuñu ci dara. Kooku xamutuk taalibe te ay waxam moo dul dara.
Dama jàpp ne Sénégal sax moom dafa am ay wax yoo Da ngay dégg wax yi léeg-léeg nga xam ne wax yi nii.
waaye loolu dafa, waaye leeral dafa baax. Waaye leeral dafa baax na xam-xam mbir yi nañ ko ciy teg.
dëgg yàlla
Loolu amut xam-xam du am solo. Suñ borom sax alxuraan ji nee na li tax ma bëgg ngeen fonk alxuraan mooy alxuraan damaa fexe ba lépp tegu ci ab xam-xam. Alxuraan bi fala naqussanna alayhim bi ilmin la wax. Wa ma kunna xaa'ibin. Lépp ci xam-xam la ko teg. Ak taalibe Sëñ Tuubaa nu ko jàngal. Sëñ Tuubaa nee na ak taalibe lu mënoon a bari la, waaye tënkal naa leen ko ci ñeent. Daan ne ñeent yooyu nag ku bëgg a xam ba xam sa taalibe wir naa wir, natt ko ci sa bopp sa diggante ak sab sëriñ. Daan ne bi ci njëkk mooy bëgg sab sëriñ ba sopp ko.
Ñaareel ba mooy somam tisaalu amri ay subarat, saa yu ndigalam rotee na nga ko jëfe fa sensé. Ñetteel ba mooy watarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alay fi ma qad rawa, bul diingat jëfam ci saay rek ci baatin, lu mu jëf na nga ko nangu donte xamoo ko. Ñeenteel ba mooy amook tànn, lu mu la tànnal na la doy te nga rafet ta njort. Wa ma huwa salabul ixtiyaari li husni sanni bila inkaari, Sëriñ Tuubaa ko jàngale. Ñeent yi ku ne da nga koy xool ki sab sëriñ. Ñun Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou moo nu booleeg moom, nu jébbalu ci moom, mu ne déggal gi ngeen koy déggal sama ndimbal la, sama noflaay la. Sëriñ Béthio noonu bu nu réeralee, Sëriñ Saliou nu réeral, ndax moo nu ko toppaloo ba nag moo nu ko gëmloo. Te Sëriñ Saliou jomm na muy toppaloo mbooloom Sëriñ Tuubaa mi, rawatina lu toll nii, di leen teg ci loxo yoo xam ne ëllëg da leen di sànk ciw ñal la. Sëriñ Saliou jomm na loolu.
Li ñu dese ci waxtu bëreetul.
Léegi looloo tax ma bëgg a tënk li joxaat la. Ànd gii nu ànd ak Soxna Aida, taalibe gi mu tegu mooy nun lu sëñ bi bëgg nu bëgg ko, ndax asidqu fi ma ba seyx abat. Ñaareel ba mooy bul defe ni tànn sa bu la neex la, déedéet. Ndigal la nu boole ak moom. Sëñ Béthio nu jox ndigal ne digal naa leen ngeen ànd ak moom sama liggéey bi. Te sa ndigalub sëriñ boo ko bàyyee, sa taalibe yàqu. Ñetteel ba mooy ab taalibe du diingat ab sëriñam. Loolu nag ñun taalibe yi la concerné. Diingat sab sëriñ nag mooy mu def dara baa mu wax dara nga gis te nee na lu dul noona. Loolu ku dul taalibe sëñ Béthio sañ nga ko, ndax wax sa xalaat dong la tudd ci yow.
Dëgg la.
Te wax sa xalaat kenn laaju la réalité, noo ko xalaatee dong la ñu laaj, te dof yi am nañ xalaat. Waaye nun sañu nu koo diingat, ndax Soxna Aida jëfi Sëñ Béthio la, moo ko def ni mel, moo ko wax. Buñ ca xebetee dara, xebet suñ jëfub sëriñ, suñ taalibe yàqu. Ñeenteel ba mooy amuñu tànn. Nun Sëñ Béthio nu tànn, tànn ko moom, tànn nu pour ànd ak nun de. Soxna Aida mi ak noo gënal, waaye tànnunu de. Ñu nit tànnunu ko. Neex nanu nag te gënal nu tarib sak bi nu ànd ak moom lan ko xam. Waaye nag bu nu Sëñ Béthio tànn nu toon ni ñu ànd leen moom, duñu ànd ak moom. Sëñ Béthio ko tànn, tànn nu boole. Kon nun ci taalibe rek la nekk. Mu nekk nag jàmbaar moo tax.
Ndeysaan, waaw, am na solo le 17, waaw.
Nii mu waajale 17 avril maa.